Ousmane Sonko, le gardien de la
Salaam salaam les patriotes. Ousmane Sonko, officiellement président de l'Assemblée nationale, décrété par le Conseil constitutionnel du Sénégal. Ah, nga ne loo wax? Dégguma, dégguma dara. Waxal ma dégg, dégguma dara. Nga ne Ousmane Sonko déclaré officiellement président de l'Assemblée nationale. Xanaa li neex na. Man nag du lu ma bett, ndax xamoon naa ne macha Allah noonu lay demee, ndax le Conseil constitutionnel ne peut pas se dédire. Waaye le locataire du palais aura-t-il la grandeur de féliciter la deuxième personnalité de l'État? Wait and see, wait and see est la question que je vous pose. Tontu leen ma ci commentaire yi, ndax ki nga xam ne dañ ko joxoñ mu falu, ki nga xam ne dissident la, ki nga xam ne moo jël reykatu nit yeeg sàcc yi ne ñoom lay gouverner ndool, ki nga xam ne daf koo dàq parce que foog na ne bu ko dàqee da koy toroxal, fa Yàlla def ko la deuxième personnalité de l'État. Yow doo woon institution, ministre nga woon, premier ministre, amoo kaddu bu.
Révolution, président bu PASTEF, président Assemblée nationale bu Sénégal. Sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Conseil constitutionnel gën na dëgëral toogaay président Ousmane Sonko fële ci Assemblée nationale, ginnaaw bi opposition bi déposé woon seen recours, wax ni président Ousmane Sonko warta nekk député. Conseil constitutionnel tontu na leen, bien que tontu bu bettul kenn ci ñi nga xam te ni dañoo xam droit, xam yoon te di ko jàng te politique guñu. Ñoom ñëpp waxoon nañ ni opposition bi ci tappale lañ nekk, te muy dëgg, ci tappale képp lañ nekkoon ak soxor moo leen jàpp. Mais nag lii moo baax, Conseil constitutionnel gën a dëgëral toogaay président Ousmane Sonko foofu ci Assemblée nationale. Conseil constitutionnel nee na président Ousmane Sonko mooy resté nekk président Assemblée nationale bu Sénégal. Donc pour muy clair, instant bii nii victoire yi, ndam yi commencé na tey ba 2029 nii lay demee. Moo tax may ñaan patriote yëpp, bépp patriote bi yor page, bépp patriote bi yor page Facebook, nga yor page TikTok, même bu dee cinq personnes ñoo lay suivre, lii rek mooy débat bi. Ndax dafa am yoo xamante ni ñun buñ ko waxul kenn du ko wax, ñun buñ ko wanewul kenn du ko wane. Instant bii nii, bu doon Conseil constitutionnel dafa dëggal li nga xam te moom la opposition bi bëggoon, maanaam bu doon dafa dëggal li nga xam te moom la opposition bi waxoon, instant bi kenn du dégg. Instant bi kon kenn du dégg. Comme instant bi nag Conseil constitutionnel dëgëral na toogaay président Ousmane Sonko fële ci Assemblée nationale, dama ni képp kuy patriote, information bi na nga ko partager sa page, parce que am na yoo xamante ni ñun buñ ko wanewul kenn du ko wane. Liggéey baa ngi soog a door, ndam yi mi ngi soog a door, te nii lay continuer ba 2029. Gis ngeen barki Demba Ndiaye, Waly Diouf Bodiang, DG bu port de Dakar, ñu classé ko muy meilleur port numéro 1 ci Afrique bii ñu nekk nii, maanaam subsaharienne. Port de Dakar nekk numéro 1, kenn waxu ci, benn presse waxu ci, du télé, du rajo, du journée, kenn waxu ci. Lan moo ko waral? Parce que Waly Diouf Bodiang la. Instant bii nii, bu fekkoon ne dañ ni port de Dakar moo jël ndaare, port Guinée moo ko raw, coow li topp ko, dañ naan liggéeyul, politique rek la fi nekkee. Léegi nag c'est le contraire, mi ngi politique, di leen duma ci terrain bi, di leen duma ci réseau yi, ba pare di liggéey lu am solo. Moo tax port de Dakar nekk meilleur port yii. Ñun ci loolu lañ ne. Projet yi nga xam te ne suñu DG ñu ngi koy def, projet yi nga xam te ni parti bi mi ngi koy def, ndam yi ñuy am nañ koy wax di ko wane te bàyyi futilité, amul sens. Instant bi Pastef ngi liggéey lu am solo ci terrain bi, Pastef mi ngi liggéey lu am solo ci terrain bi. Instant bi nii suñu ñu bëree bëri ay responsable Pastef ñu ngi ci terrain bi di jàppale ñi nga xam te ne ñooy élèves yi def CM2, yi def entrée en sixième. Ñu ngi leen defal ay cantine scolaire ci li nga xamante ni mooy examen bi, di leen jox ndékki, di leen jox añ ci dëkk yu bëree bëree bëri. Yemuñu foofu, Pastef mi ngi accompagner ñi def BFEM ak ñi def bac ci ay cours, di leen jàppale ci ay cours de renforcement partout nag ci Sénégal, partout. Pastef mi ngi koy def ba ci fi ma dëkk, ñu bëree bëree bëri jot naa information bi, ñu ngi koy def, organisé wu di jàppale élèves. Loolu mooy liggéey bi ci base bi. Ñi def entrée en sixième, ñi def BFEM, ñi def bac, ñu accompagner leen. Bu examen bi jotee, bu ñu leen mën a jàppale ci cantine, ñu bañ a dem seen kër yi, mën a toog lekk naan, ñu def ko gën a jege population bi. Vacances yi ñu continuer noonu ci ay cours de vacances yeneen ak yeneen. Nañ ne ci loolu, parce que ñoo yor doole bi, ñoo yor jeunesse bi, te xam-xam bi ci ñun la nekk. Mais information bi leen la te ñu war ko partager, ne ci loolu. Mais président Ousmane Sonko confirmé nañ ko, gën ko dooleel, gën a dëgëral toogaayam fële ci Assemblée nationale. Donc Conseil constitutionnel rejeté na recours bi nga xamante ni opposition tappale bi nii déposé woon nañ ko.
Encore Ousmane Sonko ak noonu yi, xam nga dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ay noonu Ousmane Sonko, nee nañ dañoo dugaloon recours ci li nga xam ne moom mooy Conseil constitutionnel pour que Ousmane Sonko génn fi nga xam ne mooy Assemblée nationale, parce que warta doon député, warta doon président de l'Assemblée nationale. Ñu dugaloon recours nag jox ko Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel tey dafa àddu ci loolu noonu, ne leen: man Conseil constitutionnel awma benn compétence pour melew ci li nga xam ne moo nekk règlement intérieur li nga xam ne mooy Assemblée nationale.
Nga rek dañ lay digal ngay def, maanaam da ngay exécuter la politique du président de la République. Tey dootoo exécuter, waaye da ngay contrôler le président de la République. Maanaam yow tu es devenu le chef de tu es devenu le législateur qui doit contrôler l'action de l'exécutif. Ay waay, bu dem bu doon tey doo ko dàq, bu dem bu doon tey billaahi doo ko dàq. Dama ne Yàlla ay ci pootu mbuur, da ngay weer ba mu fend mu taw ca kawam te doo ci mën dara. Ma ne est-ce qu'il aura la grandeur de le féliciter? Topp leen ma ñu xool, nañ ko may temps. Ma ne ndax dina am grandeur féliciter la deuxième personnalité de l'État? Ndax dina am grandeur féliciter mentoram bi nga xam ne tey moom moo jiite Assemblée nationale, doon le président? Il sera au perchoir, tiim leen, da leen di tiim, Yàlla rek a koy tiim moom. Waaw, kooku mooy Seydina Ousmane El Malick. Jërëjëf El Malick, jërëjëf El Malick, jërëjëf, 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 yaay gor.
Gars yi, maa ngi leen di leen ziar. Gars yi, décision Conseil constitutionnel bi dafa génn buy wane bu maanaam buy député opposition bi quoi.
Opposition bi seen recours bi ñu dugaloon ci Ousmane Sonko, Conseil constitutionnel ne dafa déclaré incompétent. Mais loolu neexul de. Xam nga lan moo neex? Maanaam corona yi ñu ngi xataraay ay ajuma sow ak ay kii nu mu tudd ay maanaam gars yëpp ñu ngi xataraay quoi, mais ñemewu ñoo attaqué Conseil constitutionnel. Léegi Baye Mayoro, xam nga Baye Mayoro mooy borom bopp mu ngand boobu dëkk Diourbel. Baye Mayoro ci dàqale. Baye Mayoro nee na ok, Conseil constitutionnel nee na il est incompétent, mais léegi nañ seet juridiction bu compétent. Léegi loolu daa loolu neexul na tey de. Commentaire yi neex, commentaire yi dugg naan léegi proposé ñu fan la ñu war a def. Ñi naan ko après ko est-ce que du ngeen naan poisson moo gën a yomb ci yéen? Waaye benn dàqut kii moo dàq. Ki ne ko léegi tey ngeen a saisir ONCAV. Kii ne la ko léegi tey ngeen a saisir ONCAV. Xam ngeen léegi pour yéen ñi xamul ONCAV, ONCAV wàllum nawetaan lay àtte.
Maa ngi leen di nuyu te di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Yéen ñëpp xam ngeen ne ci jamono yi ñu nekk yëpp, depuis Ousmane Sonko dellu Assemblée nationale ba léegi, ñu bari ci réew mi loolu neexu leen, ba lenn ci ay député defoon recours ci Conseil constitutionnel pour Ousmane Sonko génn Assemblée nationale. Tey nag verdict bi wàcc na. Ousmane dafay des Assemblée nationale, waaye dafay des di nekk président Assemblée nationale, nekk deuxième personnalité ci réew mi. Léegi nag ñoom, comme que mën nañu def recours te mën nañu recours rek, surtout yow Tafsir Thioye mi ma taf fii, am na beneen recours bu leen dese bu ngeen war a def. Te su ngeen ma laajee recours boobu, dinaa leen ko wax. Recours boobu Yàlla ngeen koy def. Ku
Kon je me déclare incompétent. Leer na wala leerul? Nee naa leen Ousmane Sonko bi mu ñëwee Sénégal ba tey, opposition bi ci defar dañ ngeen dëkk, ndax yéen bi ngeen di utiliser doole ak ay ndëngate, moom mu ngi concentré ci droit. Te dafa am benn texte boo xam ne El Malick da ko bind, mu nekk texte boo xam ne dafa am solo, mais dafa am benn dernière phrase bi mu bind lu ma neex, xam ne que carrément ne dans un pays de droit, ci leen rek lañ mën a focaliser wu, muy li nga xam ne moom mooy loi bi. Ci loi yi nga xam ne que carrément moo war a nekk bu solo li nga xam ne moom moo nekk ci lépp loo xam ne ci war a tënku benn. Deuxièmement mooy nit ki warta mën a focaliser ci li nga xam ne mooy ay polémique wala man ci parti politique nangam laa far wala nangam, déedéet, parce que Sénégal dafa am lu ko tënk, muy charte ndey réew mi, muy constitution bi. Kon nañ leen tënk ci constitution boobu noonu, bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee te ngeen politique. Politique nag dafa am ay règlement yi ko tënk. Yéen nag da ngeen cee génn dem ci affaire de animosité. Te Ousmane Sonko ci politique bu pure bi la leen woo, bu dëgg bi, bu baax bi nga xam ne mooy njëriñ Sénégal yi, mais dox leen ci loolu, jàppee leen ko nii rek, defet moom du leen wàcc, yéen a ko moomal seen bopp.
Barke Alxuraanu Karim, bisub Arafat nañ ko fal, muy tey jii premier jour année musulman, nañu confirmer président Assemblée nationale muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Lii moo leen wan ne c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Ngir Yàlla nangu leen li Yàlla dogal. Kii Yàlla moo ko def ni mu koy def ba noppi. Ginnaaw bu opposition bi dugalee recours ne carrément d'accorduñ Ousmane Sonko nekk seen président Assemblée nationale, recours boobu la Conseil constitutionnel rejeté ba tey jii confirmer li nga xamante ne mooy Ousmane Sonko pour mu nekk président Assemblée nationale. Lépp ngeen war a xam ne Yàlla la. Ngir Yàlla nangu leen li Yàlla dogal. Premier jour, maanaam bisub Arafat nañ ko fal, mu nekk première année, premier jour année boo xamante ne année musulman la. Mu doon loo xamante ne c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Nangu leen li Yàlla dogal. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, bon vent, di la wax doxalal rek, ñun ñu ngi sa ginnaaw. Yéen a ngi imaginer opposition bi nar a.
Yor ci numéro Yàlla ci yéen da koy woo téléphone ne ko Ousmane Sonko li mu existé ci réew mi ak ci àdduna bi neexuma. Après Yàlla dina la jox réponse. Gis nga, Yàlla bu tabaxee nga bëgg a effacer, mu defaraat nga ne da ngay effacer, yow lay effacer. Dëggal boppam. Ousmane li mu doon Yàlla la. Noppalu leen ngeen jàpp ci Yàlla. Ousmane Sonko mooy Sénégal. Patriote yi, photo Ousmane Sonko laa bëgg a gis bi mu def drapeau bi fii ci commentaire yi. Yéen ñëpp, jàmm ci yéen. Sonko mooy Sénégal.
Maanaam tey suba ngay gis, suba ngay gis ñu mën a fen ñoo xamante ni journalistes yi suba la ñuy yeewu, ñoom seen journal yi bind ko dàq fen nga ni kii. Suba ngay gisi xeeti fen yoo xam ne ñàkk jom weesuwul. Xam nga ni tey ñàkk jom weesuwul fekk niveau sixième, niveau sixième fan ngeen mës a gisee niveau sixième fan la war a defee action ci toile bi, ñu jël ay waxukaay ñëpp dajaleel la ko, nga toog amoo benn niveau, jaaroo ENAM, def di werante ku def formation, jaar ci tubaab bi, am ay diplomatique, ñëw ñu dénk ko ASER mu koy doxal. Xale bu ndaw toog di xëy di fen matin, di fen soir. Man nag li ma soxla leen kese la sama commentaire tey: Sonko, lu mën a xew doo torox. Sonko, jàmm ngay am ndax da ngaa sauver le Sénégal. Waaw, conseil bi du samay wax de. Conseil bi dama koo demandé woon, ma ne ko conseil bi lu mën a xew amul xam-xam ci lii, te noonu la ko waxee woon.
Aw ma ci compétence, aw ma ci xam-xam, sama yoon newu ci. Sonko président assemblée ilal abad, juste et vrai. Bari na ñoo xam ne guddi tey jii, barki Sëñ Tuubaa, yéen ñi ci am soxna nag, seen soxna yi na ngeen maytu de, mën nañ leen a jami paaka, dara wóoru ci, mën nañoo kamikaasu ndax seen xol yi tey neexut di ngeen.
Jàkkaarloog président Assemblée nationale naan ko monsieur le président, mais loolu beneen affaire la. Ñu partage vidéo bi ndax gars yi jot ay.
Yàgg a torox di ngeen yàgg seen xol yi di bon. Te man pour ma dox ba xam nit ku bañ Sonko, ku Yàlla dimbali amul. Ñu ñàkk jom laa ciy gis, ñu bon xol, ñu salte, ñu tilim. Lan la? Lan la? Lu xew? Yàlla moo fi indi nit ki, def askan wi ñu bëgg ko, mu yee leen, def si ñoom lii, ngeen topp ko. Bu ngeen ko darte darte, Yàlla di ko teral, te teraanga yu garaaw la ko Yàlla di teralee. Yonent bi altine lañ ñu ko déclaré, ñu ciy nekk di ci coow, kenn ñemewu koo déclaré ba àllarba ngeen di ko fenal. Altine ngeen ko fenal, àllarba la ko Yàlla teral, ndax teraanga la mérito, ndax da koo yayoo, ndax da ko fee jëf, wax ko fi, di muñ nag lu bari. Waaw, Sonko moo dem ba mujj tey waxtu yi may wax, sama vidéo bi ma def sànq tey di wax si mbirum courant bi, wallahi li ma jot si ay jamono jii ni ay vocal ak ay lu ne, man de sama gox nangam, dëkk baa ngi dund lu metti ak coono, courant baa ngi coupé, ndox maa ngi seer, lépp a bafoué, dëkk bi dara doxatul, dëkk bi dafa jaaxaan fay, dëkk bi jaaxaan na fay na, jommi nañu, dëkk bi jaaxaan na fay na, dara doxatul. Ministre yoo xamante ni koo ci présenté gàcca dal la, kenn koo ci mën a xool rek xam ni kii am nga ci moom yaakaar amu ci. Ngeen ni pat ni mut, courant bi di coupé, nit ñi dund jafe-jafe, ngeen lànk ni du ngeen ko wax, topp ci benn nit warta doon lii, warta doon ngeen waxoon doon na deuxième personnalité de l'État far fos, ndax ka ko war a àtte moo ko ne aw ma ci xam-xam, mën nga koo doon, ndax nangu nañ sa député bu yàgg. Kon nag la ngay doon foofa, loolu doon loolu yow la ba beneen élection. Te bu ngeen jayee ba décembre ngeen defaat leneen ba ñu tas ensemble, ñu demaat élection, mayaat ko lu raw liñ ko mayoon. Te attention de, des na ci kanam, chef de quartier sax dañ koy defal élection, te Sonko njabootam ñooy téye chef de quartier, barke maam Seera.
Te ñoom seen bopp xamoon nañ ci tappale lañ nekk. Bu leen gisee ki nga xam mooy Madiambal Diagne doon anticiper naa président Ousmane Sonko dafa toogoon ak benn kii, dafa recevoir benn juge, te loolu dara du ci dëgg, ndax juge bi mu doon wax instant bi muy wax naan dañoo gis juge boobu ma nga France toog, te ba léegi ni ma nga France. Donc loolu mooy tappale, maanaam ñoom tàmm nañ ko sosal Conseil constitutionnel, wax leen lu dul dëgg. Pastef mosu leen a sosal, mais fii lañ taxaw sosal ñi nga xam te ñooy Conseil constitutionnel di ger, ne dañ leen a ger. Kan moo ko defoon? PDS ñoo ko defoon ak waa APR ñoo ko defoon ba bëggoon cee pousse ay élection. Même chose, ñu toogaat même opération, ñaan Ousmane Sonko dafa dalal. Doxuñu ci loolu, Ousmane Sonko doxul ci ay tappale. Ñoom ñoo nekk ci ay tappale, ndax lii lañ doon xaar pour bis bu ñu leen dumaa ñu ni non, dafa ci ay tappale lañ nekk. Ndam li commencé na bis ni ki tey, ndam rek ba 2029 incha Allah.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kattan. Néew kattan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko néew kattan ca sansa. Fas gi nag ñaareel ba nit ki def moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray naw néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirun baaroon sosas xit mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy maam ci ndono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan, sëñ bi fa fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu koy jëfandikoo rek di nga tàqalikoo néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa jort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg, moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan gi.